Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñetti soldaar yi Sénégal yi daanu démb ca toolu xare ca Mali. Xibaar bi mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Source A nañu ñetti jàmbaar la ñu bokk ci soldaar yi Sénégal yi ñu yóbboon ca Mali. Wata ba ñu duggoon moo jógi ci ndell kalaate, ñett ci ñoom ñàkk ci seen bakkan, am yeneen juróom yu ci jëlee gaañu-gaañu. Journal L'As, Le Témoin, Walf Quotidien, Enquête, journal Bës Bi Le Jour, Direct News ba ci Libération, ñoom ñëpp xëy nañu dañuy wax ci seen xët yu njëkk ni mbir yi xewe ak fa ñu xewe. Le Quotidien bind ne bëccëg gu ñuul kukk la soldaar yi Sénégal yi dund démb ca Mali. Bëccëg gu weex tàll la ñu dund démb ca Cambérène ak 143e édition appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi. L'Observateur nañu démb la ñu ko ubbi ca Cambérène, nit ñi jóge woon fu nekk daje woon fa doon ñaan jàmm ak dal ci réew mi. La Sénégal nañu ci xëtamu njëkk Seydina Issa Thiaw Laye, coordonnateur comité d'organisation bu appel bi, bi mu jëlee kàddu ga di wax, woote jàmm ak dal ci Sénégal fësoon na lool ci ay kàddoom. Soleil national di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba boole ko kit ay kàddu yu mu nangoo ci sang bi Seydina Issa Thiaw Laye, muy xamle ne am réew bu fa jàmm amul, réew moomee du avancé. Ñu avancé ba ci Vox Populi, fekkaat ko fa moom sëriñ bi ak i kàddoom. Ma ngi fay wax ne coowal politique lu amutub àpp du ci noonee ci la ñu mën a développé am réew. Teg na ci ne jàmmi réew mi mi ngi tegee ci loxoy këri diine yi ci réew mi, kon bu ñu sàggane ñi leen jiite. Source waa gis ne fitna politique ji ci réew mi Yoof amu ci lu ko neex. Porte parole bi nañu ci yéenekaay bi mëne sutatee nit ñi bëgg kilifa diine yi ci réew mi baa ñuy roy ci ñoom. Li xew ci réew mi mu di kilifa diine yi ñuy manqué respect ak dëkki diine yi ñu dëkkee xotti seen worma. Lise ko nee nañu Lat Diop, Ousmane Sonko la ci joxar bi baaramub tuuma. Bu doon lamb la, Lat Diop nee na Ousmane Sonkoy promoteur bi. Saaga ak wax ju ñaaw yi ñuy def kilifa diine yi, Ousmane Sonko moo ko fi indi. Directeur général bu LONASE bi doone responsable APR ci Guédiawaye ne ci journal bi: su ma ne woon ministre de l'Intérieur, Ousmane Sonko dootu tegati tànkam biir Touba, dama koy aaye tifaaxan mu dugg ca dëkk ba, ndax ci dëkkub Sëriñ Touba boobe ba Touba dee Touba ba léegi la fa Ousmane Sonko indi keroog ñoo ngi ko fay soog a gis. Ñu gis ba tey ci xët mu njëkku Les Échos kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yéenekaay bi nañu li avocat Ousmane Sonko yi doon bañ mu di ñu yóbbu coowal mbës mi di affaire Sweet Beauté ca chambre criminelle àtte ko fa, taxoon ñu saisir chambre d'accusation ngir bëggoon mu annuler que chambre d'accusation bi nee na leen li ñu bëgg munta nekk. Fi ñu nekk ni, L'Observateur nee nañu muy Ousmane Sonko di ay avocat duñu bàyyi ginnaaw bi leen chambre d'accusation bi gàntoo. Nee nañu ci Cour suprême fa la ñu jëm. Ñu dem ci politique bi ak L'Observateur mi xëy ab càmbar ci élection présidentielle yi 2024 yi di ñëw. Yéenekaay bi nee nañu lu yées at moo des suñu digganteeg yooyu la wote, waaye ci jamono jooju ci la ñu gis leader yu bari ci Yewwi Askan Wi roccee ko samp seenum dënd ba déclarer seen candidature ci wotey présidentielle yi 2024 yi. Bopp sa bopp googee ñu ci bëgg a demee, L'Observateur nee nañu bu ñu moytuwul du leen jural jàmm. Enquête dina kay nañu fi ñu toll sax day dara leeragul ci kan mooy doon candidat ci présidentielle yi 2024 yi ak ku ko dul doon. Du Macky Sall, du Khalifa Sall, du Karim Wade, te it du Ousmane Sonko. Loolu kaa la, waaye Direct News mi ngi ñuy waxit beneen cas. Cas bi moo di ñi yëglu ba déclarer seen candidature ci élection présidentielle yi 2024 yi, ndax ñooñee ñëpp danañu mën a romb barrage bu parrainage bi. Walf Quotidien moom li muy laaj moo di coppite yi ñu indi keroog ci magistrature réew mi, ndax du ay pexe yu ñu nas ngir mën a labaj élection yi. Ñi waa Cour des comptes joxar bi woon baaram tuuma ci labaj ak i jalgati ci xaalis bu fond force Covid 19 bi, ñooñee nañu wàcc, ndax Le Témoin mi ngi ñuy xibaar ne alkaati yi division investigation criminelle yi ñuy dénk enquête bi danañu door traqué gi ci semaine bii di ñëw. Ñu ñëwaat ci L'Observateur mi xëy ñëwaat ci mbiri ndem si Yàlla Ndongo Gueye, mooy bijoutier bi ñu fekkoon mu faatu ci otom. Yéenekaay bi nee nañu am na lu yees ci dossier ba. La ca yees mi ngi ci page 7 bu L'Observateur.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar yeeg RFM. Bokkoon na ci bu tiis bi di ñetti soldaar yu Sénégal ca demee woon ca raaya mbootaayu xeet yi fële ca Mali, nekkoon ay casque bleu, ñoo faatu ca Mali, ñoom ñett, juróom yeneen am cay gaañu. Seen wata moo jóggi ndell mu kalaate ca Mopti. Loolee tiis la bu dab Sénégal. Njiitu réew mi ci boppam daal di ko tiisoo ci internet gi ci tweet, waaye jaale njaboot di jaale it armée bu Sénégal. Ca Dakar naaf moom, liggéeykat yi takku lool, macha Allah, 300 wala lu ko ëpp yu taxaw jaaxle lool ngir seen ak ëllëg. Gouvernement bu Sénégal, ministère des Finances leen xamal ni contrat bi diggam ak kër googee du ko renouveler, ca loolu musiba lay doon ci ñoom ak seen i njaboot. Moo waral seen ak yëglu démb. Bu nu sañoon kilifa yi gën leen caa gindi ba ci njiitu réew mi, ñu utal leen saafara ngir njaboot yi. Xibaar yi bokk na ca marché Sandaga ak defaraat gi Kéliman entreprise mi mu nekkoon ci njëlbeen ci yoxoom, ñu nangu ko jox waa CSE. Rafetlu nu ko, danoo gis ne seen contrat ak mairie Dakar Plateau nanu ko dogee dara baaxu ci yoon. Moo waral ñu daal di leen yóbbu ñoom ñooñee di waa Dakar Plateau ci njiital monsieur le maire Alioune Ndoye ci kanamu yoon. RFM fexe na jokkoo ak ñoom, antuwul. Xibaar bi foofu la toll. Yóbbu nañ leen yoon ndax danoo gis ne dog gi dëppoowul ak.
Ñetti soldats sénégalais yooyu Mooy yokk limub ñi faatu foofee ca Mali ci MINUSMA bi ba mu toll ci 168. Te ci weeru janvier wi ñu génn, benn rapport ONU waxoon na ni mooy toolu xare bi li ëpp ci ay nit di faatoo ci mission Nations Unies yépp. Alxaasim Wan mi nga xam ne moom moo jiitee MINUSMA nee na lii mooy firnde bi wane ni tolluwaay bi metti na, jafe na, diis na, donte réewi àddina bi yépp ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Lu mu metti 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 nag, Sénégal amul meneen pexe lu may des fa, munta def ni beneen def ak Côte d'Ivoire la barka ba wax.
Loolu xew foofu noonu ci centre dëkk Mali, muy Bandiagara, mu nekk région bi nga xam ne jihadistes yi dañ fa am doole bu baax, surtout banqaas bi nga xam ne ki ñuy wax Amadou Koufa moom moo ko jiite. Sénégal nag, engagement sous-régional la dans le cadre des Nations Unies. Am na fa ay soldats yu mu fa déployé depuis maintenant très longtemps ci xeex bi nga xam ne dëkk yi ñu ngi lëkkaloo pour xeex ko affaire jihadiste yi. Metti na, perte yi bëri nañ, waaye dama yaakaar ne amuñu ci beneen pexe lu dul continuer engagement bi, parce que malheureusement mbiru soldat ak sacrifice yu mel noonu ñoom ñoo ànd. Te jihadiste yi, soo leen stoppé wul à Bamako, soo moytul di nga leen xeex ci biir Ndakaaru.
Bu mooyee Bénin ak Côte d'Ivoire, réewi Afrique yi nga xam ne ñoom dañuy wàññeeku, Allemagne, Suède ak Angleterre, ñoom nee nañ dañ fay jógee. Buñ fa jógee nag, 2250 ci ay soldats danañu wan ginnaaw waa Mali. Tax na xare bi doon luy gën a metti ca ña fa des.
Makumba Bey, jërëjëf. Njiitu réew mi, président Macky Sall, ginnaaw tiis wi nag ak lii di xibaar boobee tukkee ca Mali ñeel soldat yi Sénégal, ci bataaxal ci internet gi daal dina ko tiisoo, ñaanal leen, jébbal njaalam njaboot yi, waaye it l'armée bu Sénégal. Ñu des ba tey ak lu ko ñeel moom njiitu réew mi, kenn ci ay conseillers ku ko daa conseiller ci wàllu ndaw ñi ak tàggat yaram, ministre conseiller Ndongo Ndiaye, ci xibaar daal dina tekki ndomba tànkam, génn ca cabinet bu président. Leeralu nag li ko waral, waaye daal jàpp na ni dogal la boo xamante ni da ko taamoo jël, génn ci cabinet présidentiel. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kër gii di Dakar Naaf la ñuy wutali ak 300 daanaka ci liggéeykat yu fa jaaxle lool jamono yi, ndax ku moywul tumurànke ñeel leen ak seen i njaboot, ndax seen i contrat la leen état bi, ministère des finances, xamal ne du ko renouveler. Ci loolee jee musiba lay doon. Dem nañ ba sàkku sax ci njiitu réew mi mu wut ca saafara. Démb lañ ci amalam ndaje ci teewaayu Serigne Saliou Seck ngir RFM.
On veut maintenir nos postes de travail.
Ñoom ñëpp sol ay tiset yu weex yoo xam ne mën nañ caa jànge Dakar Nav bu kenn laal suñu barabu liggéeyukaay bi. Liggéeykat yi ne xalaatuñu benn yoon ñuy dindi concession bu Dakar Nav. Abbas Fall mooy secrétaire général bu syndicat autonome bi ëmb liggéeykat yu chantier naval.
Dañu ñëw pour yëglu parce que weer wi ci ginnaaw, ministère des finances dafa envoyé benn lettre di wax ni amul intention, maanaam amul mbébétu reconduire contrat de concession bi lié état du Sénégal ak Dakar Nav. Loolu nag dafa indi njàqare ci biir liggéeykat yi, parce que liggéeykat boo xam ne dañ la wax ni la yow kat fi ngay liggéeyee moom nii dara leer si, day indi njàqare te xamoo ndax fii déwén kon ndax dina la fekk, te contrat mi ngi jeex juin 2024. Kër gi mi ngi dox. Kon donc moom bu fekkente ni am na dara lu muy teg, na ñëw discuter avec les concernés.
Liggéeykat yi ne dàq ñu benn yoon daal di seen plan d'action bu fekkee ne autorité yi delluñu gannaaw ci dogal bi ñu bëgg a jël.
Ndax ñun tamit am nañ si wàll, am nañ si cër bu ñu si war a wax. Mooy lan? Ñu fexe ba ñu préserver ñu, maanaam suñu liggéeykaay bi mu continuer ak yi nga xam ne am nañ ko fi, ñu maintenir ko ba dolli si yeneen yoo xam ne travailleur bu nekk bu liggéey Dakar Nav di si gis sa bopp. Ndax loolu lañ soxla ñu. Donc plan d'action yi fu ñu toll nii mooy wut ay information yu fiable, parce que dañu sànni benn appart rek, mais xamuñu au fait lan moo làqu si ginnaaw. Donc lépp nga xam ne ñooy autorités yi, en commençant par la SIRN, dañu fay dem. Bu fa jógee, daañu rencontrer suñu ministère de tutelle, rencontrer ministère des finances, ba primature, ba présidence sur le faux, daañu dem rencontrer ñu wax ñu lan la.
Lu ëpp 300 liggéeykat yu Dakar Nav ne li xeeñ ci seen barabu liggéeyukaay bi neexul, li tax ñuy woo njiitu réew mi mu daldi ciy wax laata bëy di woy mbuus.
Jërëjëf Serigne Saliou. Sandaga, commerçant yenu fa toxale woon ci avenue El Malick ñoo décidé ñu ne daal di dem lalaat fa tey, ndax ci seen gis-gis comme am taax daal lañ doon wax ni moo fa doon menacé daanoog yooyu ca loolee romb na, dañuy laliwaat. Loolu nag biñ ci dajee démb ak préfet Dakar Plateau, àndul ci ñoom ci dogal boobu, terewul fas nañ ko yéene daal def, maanaam xëy lal fañ doon lale. Dañu ci ànd sax ci leeral ak Oumar Cissé, mooy président bu association bi ëmb commerçant industriel du Sénégal. Oumar Cissé ci jokkoom ci téléphone ak Abdourahmane Diallo.
Waxtaan bi day Dem nañ fa tey ay 13 heures. Gis nañu liñ ko laaj. Ñun benn souci rek lañ amoon, mooy lan moo waral li nga def. Mu ne moom dafa am rôle sécuriser bâtiment bi, dafa doon waaj a daanu, du toog di xoolaan ba bâtiment bi daanu ci kaw nii. Ñu ne ko exact, loolu kay d'accord nañ ci ak yow, waaye soxlawul nga dajj 50 cantines. Su dee yoon woo jaar la pour daane bâtiment bi, mais au grand maximum 10 cantines nga soxla ñu jóg. Pourquoi en vouloir jusqu'à 50 cantines? Lu tax nga soxla daane 50 cantines? Amu ci réponse. Donc loolu la mu ne nag man comme daane naa ko, li doon menacé jeex na, man pare naa ci. Ñu ne ko ñun suñu place lañ bëgg a def. Mu ne loolu moom mairie ngeen di waxal, moom moo yor prérogative yooyu. Moo tax ñun suba incha Allah danañ jéem a dem jéem a taxawalaat suñuy cantine, continuer suñu liggéey.
Léegi yéen, est-ce que jot ngeen waxtaan ak waa mairie ñi nga xam ne wax nañ ni ci ñoom la mbir mi dese?
Jot nañ leen woo rek, toogaguñ pour wax leen na li leen jëlee ci préfet. Ki ñu jot mu ne dina ko jot le maire bi, mais xam nga ñun mënuñu toog di xaar ña fa nekk, dañuy liggéey ci dund au jour le jour. Donc il faut que ñu regagner suñuy place, préjudice bi après ñu xool nu ñu koy réparer. Mais pour le moment li taxaw mooy liggéey pour mën a yor suñu kër yi. Loolu mooy li nga xam ne mënta ñàkk. Nit ñi mënuñu xëy di liggéey, ñun ñu xëy toog di xoole te yor ay soxna, yor ay njaboot, war a dund comme tout le monde. Loolu moom mënul nekk. Moo tax suba li ñuy suñu priorité mooy nu ñuy reprendre suñu activité.
Dañuy des biir Ndakaaru ca marché Sandaga ak liggéey ba fa ci ndorteel yi dañ ko tegoon ci loxo boobeeb liggéey kër gi di Kélimane entreprise nekkoon ni jamono Ecotra. Kër gi nag dañoo dog ab contrat am, jox liggéey bi beneenu kër muy CSE. Ki ko def di mairie Dakar Plateau. Ñoom waa Kélimane gis ne ak jalgati la ci wàllu yoon, moo waral it ñu yóbbu tribunal waa mairie Dakar Plateau. Ibrahima Diamé.
Entreprise Ecotra di wuyoo léegi ci turu Kélimane entreprise, moom nag jàpp ne lépp pare woon na ngir mu tàmbali liggéeyu lii di marché Sandaga, waaye mbetteel dëgg la gis waa mairie bu Dakar Plateau daal di résilier contrat bi doxoon seen diggante. Fafa Cissé moom mooy directeur général Kélimane entreprise ex Ecotra.
Ñun jotoon nañoo dem def installation de chantier ba commencé même sondage kii mooy réseau.
Kon delloo ziar. Kon ñoom sénégalais yi ci wàllum football lay doon di daje ak Mozambique bu 14h jotee. Gaynde yu Sénégal ñoom gagné woon nañu seen match bu njëkk seen diggante ak Nigéria. Kon tey suñu amee ndam dañuy qualifié ci quart de finale yi. Mozambique nag ci match am bu njëkk match nul la def diggante ak Égypte. Match bi du yomb, dina doon tamit match bu wuute ak bi Sénégal jongante ci digganteem ak Nigéria. Loolu nag gis-gisu sélectionneur bi la di Malick Daf janoom ak taskatu xibaar yi démb.
On est préparé pour venir jouer et gagner, sinon c'est pas la peine qu'on fasse le voyage, comme il a dit.
Dañuy waajal suñu bopp ngir jouer gagner, sinon du jaroon kon ñu ñëw fii, ndax ñu ñëw ñu def tourisme, dañoo ñëw pour gagner. Gagné nañu benn match, des na yeneen match ñuy jouer. Li gën a am solo mooy ñu concentré, quel que soit adversaire bi ñu am, dañoo bëgg a gagner. Respecté naa équipe yi yëpp yi nga xamante ne ñu ngi des na yeneen match ñuy jouer. Li gën a am solo mooy ñu concentré, quel que soit adversaire bi ñu am, dañoo bëgg a gagner. Respecté naa équipe yi yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suñ kanam, waaye dañ nañ def lépp ngir jéem a gagner match yi ngir am 6 points mën a qualifier incha Allah. Xam nañu ñu ngi ci poule bu métti ndax équipe yëpp a tolloo, kon pare nañu pour jouer ak équipe bu munte nekk gagner leen. Bu 14 heures jotee nag ci mercredi bi di ngeen gis lu ñuy def soobee Yàlla.
Inch'Allah, demain, Inch'Allah, à 14h, vous allez voir ce qu'on va faire, Inch'Allah, s'il plaît au bon Dieu, Inch'Allah.
Kooku kon di Malick Daf. Sénégal Mozambique 14h. Beneen match ci groupe A bi 17h, Égypte mooy dajeek Nigéria. Bëccëg bu njëkk bi dëmb lañ ko jeexal ak groupe C bi, Gambie moom moo daan Tunisie 1 bal ci dara. Ci équipe bu Gambie kii di Mohamed Sawane nekk joueur bu Teungueth FC bokk na ci équipe boobule, joué na ci ñaareelu période bi. Am na tamit benn joueur bu nekk Bayern Munich te mu tànn kon joué pour Gambie, tudd Mamina Sagna, nekk ci U19 yu Bayern Munich. Dëmb ci beneen match groupe C bi 1-1, ku nekk dugal sa morom benn but diggante Bénin ak waa Zambie.
Ñu dem ca Tugal ci Ligue des champions beeg huitième de finale aller yi ñu war a clôturer tëj tey ci ngoon.
Bu 20h jotee, Leipzig équipe bu Allemagne mooy daje ak Manchester City bu Angleterre. Inter Milan bu Italie di daje ak Porto bu Portugal. Démb nag Liverpool, Real Madrid moo ko fekkee daan ko daan yu métti 5 bal ci 2. Vinicius Junior doomu Brésil bi dugal ñaar, moom sax mooy gën a ràññeeku ci match bi, homme du match. Karim Benzema di doomu France moom it dugal ñaari but. Militao moo dugal beneen but bu Real Madrid. Ñii di waa Liverpool, Nunez ak Salah ñoo dugal seeni but. Gulet kon Liverpool di encaissé but yu ni mel kon ci seen terrain boobule di Anfield. Francfort moom dafa ñàkk diggante ak Naples 2 bal ci dara. Benn ci but Naples yi, doomu Nigéria bi di Victor Osimhen moo ko dugal. Moom nag jamono yi soo boolee compétition yëpp ci saison bi am na 20 but moom Victor Osimhen.
Football ci jigéen ñi la ñuy waxtaanee. Haïti moom qualifié na ci Coupe du monde bi. Lii mooy guléet kon mu ciy bokk. Équipe bi nga xamante ne kon moo éliminé woon Sénégal ci demi-finale barrage yi, moom Chili la daan démb 2-1. Jamono bi ñuy àddu kon waa Cameroun ñooy jongante ak Portugal. Ku gagné ci match boobule dina qualifié ci Coupe du monde bi.
Ñuy des si Sénégal ak handball bi ak waa Dagana yi bëggul des ginnaaw, daanaka ca kanam sax lañ ca bëgg a dem.
Club bi moom ren la yéeg ci première division bi, mu bëgg fa des daal di def ay jaloore, waaye ngir mu mun a nekk, waa Dagana Handball Club ñi ko jiite jàpp ni faaw ñu gën leen jàppale ci wàllum koppar. Mahaba mooy seen président, ñu déglu ko ak Mamadou Diagne.
Sunu saison bu ren démarré na. Voilà, comme ni nga ma ko laajee rek, yaakaar naa cette année ci objectif yi day changé. Donc daaw moo doon sunu première apparition ci élite bi. Donc objectif yi nekkoon fexe maintenir au moins équipe bi ci élite bi. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla defal ñu loolu. Kon cette année ci objectif yi forcément day changé. Objectif yi ren mooy championnat bi démarré na et on joue 14 matchs, donc avec une poule de huit. Donc P bi mooy jël, mooy nekk leaderu championnat bi. Donc di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu loolu, ñu jël championnat bi. Voilà, di lancer appel à tout le monde, comme noonu ko daaw monsieur le ministre defalee, teel ñu libéré ndimbalam boobu noonu, mu teel ñu permettre ñu dugg ci suñu championnat bi. Bépp doomaanu Dagana ñoo ngi lay tàllal loxo, xam ni ah vraiment soxla nañ ko lool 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 lool, ñëpp ñëw jàpp ci. Difficulté yi moom mënul ñàkk, mais alhamdulilahi rabbil alamin, on gère avec. Comme ni mu la ko waxee rek, di tàllal loxo ñëpp ñëpp, doomaanu Dagana ñëpp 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 ñëw jàpp ci pour que équipe bi mën a jël championnat bi cette année ci.
Kooku kon di Maxaba, jiite équipe bu handball bu kon Dagana. Laata ñuy dem kon, sànq ñu doon wax ci jigéen ñi, wàllum qualification Coupe du monde, Cameroun mu ngi jongante ak Portugal, 1-1 la. Portugal ñoo njëkk a dugal, Cameroun daal di égaliser. Ñu ngi ci 91e minute. Su fi yemee kon prolongation lañ jëm, ndax ku gagné mooy qualifié ci Coupe du monde bi.
Incha Allah. Mamadou Diagne am na fitu dem nag ne waa Dagana.